محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki taalibe yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu képp kuy dégg sama kàddu. Maa ngi lay nuyu, di la siyaara, di la bége bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ñaanal sunu sang ba Sëriñ Saalihu, sunu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer ca barsàq, barke Seexul Xadim. Maa ngi siyaara mbokki taalibe yépp, surtout ñi ma bokkal Sëriñ Saalihu. Ñoo ngi leen di ziyaara, ziyaara goo siyaar boo xam ne siyaar bi gën a màgg ci siyaar yi. Kenn ku ci nekk maa ngi lay fekk fa nga toog, jox la sa wàccuwaay, waaye ñaanal la jàmm ak tawfeex ak sutura, ñaanal la sunu borom guddal saw fan lool te wéral say cër, yokk say xéewal, barkeb Sëriñ Saalihu, ba lépp lu ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi ñu matale ko, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ousmane, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la béggee bu baax, di la jox sa wàccuwaay, yaag waa Khelcom Matin. Di sant bu baax a baax a baax ak a gërëm ci seenu liggéey bu sell bii, liggéey bi nga xam ne seen yitte mooy wane liggéey Sëriñ Saalihu. Bachiru Ndaw Ndindien, waaye Bachiru Ndaw moom Sëriñ Saalihu, Bachiru Ndaw social Majmahun Nurayni, Bachiru Ndaw Majmahun Nurayni mooy nuyoo tey siyaar, di siyaar mbokki taalibe yépp, di béggee képp kuy dégg sama kàddu, tey ñaanal ñépp jàmm, tey déglu incha allahu taala say question ñu répondre ci lu ñu man. Ñoo ngi lay béggee bu baax, Seydina Ousmane Sourang. Laaj nga ma laaj bu ma neex. Assemblée générale bi ñu taxawalee social Majmahun Nurayni ba tey, day mel ni ñu ngi koy soog a amal, waaye amal gi it jubluwaay bi mooy wane liggéeyu social bi ba fu waay man di nekk tey safoo Serigne Saliou, wala fu waay man di nekk am xemmemteefu liggéeyal sunu borom ci jaam ñi, nga ànd ko ak ñun, muy liggéey bu am solo boo xam ne mbooloo mu bari ñoo ci lëkkaloo ànd ci di ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Yitteem yépp, dundam gépp ci social la ko dox. Bari na ci man nga lim lu ëpp 20,000 nit ñoo xam ne ci loxo ay loxoom la ñu jaar, moo dindi ci ñoom ak mbon, def ci ñoom mbaax. Loolu rek dafa doy social. Te kenn ku ci nekk bi la say waajur yëkkatee jox la Sëriñ Saalihu la ñu noppee def ci yow dara. Dafa tege woon lépp. Nit ki boo joxee sa doom da nga ko war di fayal. Sëriñ Saalihu nga yëkkati sa doom jox ko ko mu gënal ko njabootug boppam gi. Boo feebaree moo lay faj, doo tumuranke, doo xiif, doo mar, doo rafle, du dara, amul dara looy manqué. La ngay dund sax condition yam lay teg bàyyiwu ko woon sa kër waajur. Loola ci lañu sëriñ bi toqi ba tey jii ñun ñëpp ñu doon ay mukallaf di xeeñtuwaat sëriñ bi aw ak doxinam, tax ñu lëkkaloo taxawal ab social boo xam ne soxlawuñu ci aw tur, soxlawuñ ci ku ñu ci xam. Xemmemteef biñ ci am mooy di ci dajale sunu alal, di ci dimbali mbokki taalibe yi nga xam ne seen wéradi nañu, lott ca paj ma, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu am pas-pasu wuutu Sëriñ Saaliw, wuutu jëmmi Sëriñ Saaliw ci seen jëmm yooyu. Te jàpp nañ ne ñun ñooy ndonoy sëriñ bi, ñoo war a taxawu képp koo xam ne bu fi sëriñ bi nekkoon, boo lottee moo lay taxaw, ñun ñoo la war a taxaw. Kon ñoo ngi ci woo àdduna fu ci waay man di nekk.
Na nga xam ne waa kër Serigne Saliou taxawal nañ social boo xam ne ñi ngi ko taxawal depuis 2017. Nombre de personnes bu néew taxawal ko, waaye lu baax moo ni men, boo ko tàmbalee mën naa am ay rëq-rëq, waaye nekk ci rek yemale àdduna fekk si la ci wala yow rek nga nekk ci. Dem nañ ba tey jii mel na ni mbooloo mu bari ña nga ca, te ku ñam tàqamtiku. Mbokk yi, képp ku am liggéey, ku am loo bëgg a def ci yoonu Yàlla, ku bëgg a liggéeyal sunu boroom, kuy tànn fa gën a ñoŋ ab liggéey ngi nii, social Majmahun Nurayni di taxawal taxawu mbooloo moo xam ne ña leen di taxaw sax xamuñu leen, dañ leen di taxaw rek ngir Yàlla te xàmmewuñ ci xej ak seen. Képp ku dagg carte membre, membre bi 1000 francs lañ la cay laaj, weer wu ne 1000 francs, at mi 13 000. Ki ko dagg ak ki ko daggul xàmmewu lañ, ku lot te mat a taxaw des na la taxaw. Kon mbokk yi, liggéey la boo xam ne ñoo ngi ci tàllal loxo képp kuy dégg sama kàddu, surtout ku jaar ci loxoy Serigne Saliou, surtout dongay Serigne Saliou yi nga xam ne Serigne bi defal na leen loo xam ne ku ko làmb daj ko, ko xool gis ko. Kenn ku ci nekk daf la jëloon ci sa famille, bi mu la delloosee kenn sikk sàkk, kenn du sikk sàkk ne ku mën a defar moo la yar, ku mën a yar moo la yar, maanaam borom jamono moo la yar, defar la, dëxëñ say mbir, denc ko fu yàq yeggul. Kon fii àdduna këru jaaruwaay rekk la. Nañu góorgóorlu, nañu futtiku bërëb yu mel nii bu ñu ko ratee, liggéey yu mel nii bu ñu ko ratee. Promotion la, bés dana ñëw dootoo ko man. Kon jamono bi nga koy man rek waay, na nga góorgóorlu, na nga futtiku, na nga xar sa tànk tubéy ci loo am, loo am tam am pas-pasu def ko ci yoonu Yàlla. Tey tànn bërëb ba gën a ñoŋ, demal nga tànn social Majmahun Nurayni wala nga tànn bërëb bu mel ni moom. Bërëb yi ñu mën a liggéeyee Yàlla bari na, waaye bii moom bërëb bu ko gën a xemme mu gën koo yaakaaru, man Basiiru Ndaw gisuma ko. Maa ngi nuyu Serigne Mahmoudan jiite, mooy njiitul social Majmahun Nurayni, waaye di jiital sax Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké tànn jiital ko ci kullu dongab tërbiya bu mos a jaar ci loxoy Serigne Saliou. Moo jiite Majmahun Nurayni gépp, di jàmbaar joo xam ne mi ngi féete woon diwaanu Dakar, liggéey fa liggéey boo xam ne àdduna bépp teg nañ seen bët. Kon tey bu demee ba sëriñ te lu mos a sumb musu ci réeroog sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Saalihu di ab xalifaam, waaye mat ku sëkk, mat sëkk li mu doon. Daraam musu ko umpu. Dem na ba am xel mu dal ci moom, am yaakaar ci moom ne lii mën na ko yor. Bi Sëriñ Saalihu Sàll demee ba at yi maytu ko ko, mu dem ci Sëriñ Seex wax ko ngantam, tax Sëriñ Seex jël liggéey boobu teg ko ci loxol Sëriñ Abdou Ndiaye, muy jàmbaar joo xam ne bépp dongab tërbiya liggéey bi yaakaar naa ne Sëriñ Seex du def lu ab dongab tërbiya bu jaar ci loxoy Sëriñ Saalihu di ñàkk a rafetlu loolu, yaakaaruma ko. Waaye ñoo ngi tàllal loxo bépp donga bu jaar ci loxoy Sëriñ Saalihu nga ñëw jàppale ko ci liggéey bii nga xam ne Sëriñ Abdou Ndiaye réussir mooy kër Sëriñ Saalihu réussir, mooy ñun ñëpp ñu réussir. Safaan ba nag ñaanuñu ko Yàlla, te yaakaar nañ ne du am, ndax bëggub sëriñ bi la liggéey bi réussir ba tax mu am yaakaar ci moom, xam capacité am tax mu dénk ko ko. Ñoo ngi tàllal loxo donga bu mos a jaar ci loxoy Sëriñ Saalihu, nañu lëkkaloo di benn, di benn, àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. May siyaar sëñ Mahmoudan jiite di benn banqaas ci Majmahun Nurayni, ànd ko ak Sëriñ Assane Sall ak mbooloo mu takku di liggéey ci social Majmahun Nurayni. May profité rek di ziyaara Sëriñ Souhaïbou Ridwan Ndoy, Sëriñ Seex Jenn, ñii ñoo doonoon njiitu section yi, doonoon ay jàmbaar yoo xam ne ak Sëriñ Daam Jaxate fële ca diaspora ba, ak ànd koog waa diaspora bi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ñaan yéen ñëpp sunu borom taw feexal leen ba ngeen réussir seen émission, seen yitte, seen yéene, seen pas-pas mooy liggéeyal sëriñ bi rek mooy seen yéene, xamees na ko bu wér-wér. Moo tax ñoo ngi ñaan yéen ñëpp ngeen wér, am kattan, ami xéewal ba mën a liggéeyal Sëriñ Saalihu. Ginnaaw loolu ñoo ngi woo ñëpp ku ci am yittey tàbbi ci social bi, 77 575 63 57 mooy sama numéro.
Dama bokk ci collecteur yi nga xam ne ñooy jaay carte membre yi ak reçu yi. Muy loo xam ne liggéey boo xam ne heure bu ne dañu koy jug nekk ci wax ci vocal yi, PV yi, ci wax ci groupe WhatsApp yi, ci lu ñu mant rek ci convaincre nit ñi, ndax am xemmemteef ci liggéey bi. Te ku ñu gis yéene la li ñu yéene sunu bopp, bu ñu sañoon nga fekk ñu ci liggéey boobu, ndax liggéey boobu 63 57. May dellu si rek ci loolu nga ma laaj question boobu. Social bi am na règlement intérieur. Ki ñuy taxaw mooy ki feebar te lottu ca paj ma, ki am lante ak yoon, ak ki noppalu yàlla na yeex ba ci këram gu mujj ga. Am na ñoo xam ne sunu borom dana dogal ñu noppalu, du ñu fi bàyyi sax càngaay lu leen sàng. Loolu situation yoo mën a nekk na nga xam ne sunu borom bind na ñoo xam ne bàyyiwuñ fi càngaay. Ñooñu social bi dina leen taxaw ba jébbal leen sunu borom, foofa la yem. Ba tax na bari na ci nombre de personnes boo xam ne dañ leen di jël en charge, li war ci ñoom lépp dañ koy def. Am nañ ci malade yoo xam ne dañuy topp seeni traitement lu mat ay at te duñu toqi, duñu daw, duñu daay. Feek kees gi mi ngi am dara, ñu ngi koy def ci ñoom. Sëriñ Seex Ahmadou Mbakke di jàmbaar yoo xam ne bi ñu demee ci moom def nañu fu ngeen ci toll naa ko yëg, waaye fuñ ci mën di toll bu dee kaabu diis dana yëkkati lu mën a faj malade, dana yëkkati lu ko ëpp joxe ko ci social Majmahun Nurayni ñu ko ne taxaw. Bi ñu demee ci moom dafa dagg carte membre, dagg ñaari carte membre la dagg. Ci sunu xel mu gàtt nag dañuy jàpp ne dafay dagg bopp, daggal boppam, daggal sunu sang ba Serigne Saliou, moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, soññi ci ak njabootam. Kon yaakaar naa farata lay doon ci dongab tërbiya bu mu mën a doon te bokk ci waa kër Serigne Saliou. Kooku moom damay wax ne farata la ci yow nga tàbbi ci liggéey bi. Ñoo ngi la ciy woo di wax ne waa kër Serigne Saliou du yar ku amul xemmem téef ci ak mbaax di ko xeeñtu dox wuti ko. Waaye nag nañuy tànn fa gën a ñoŋ, nañuy tànn bërëb yu mel ni bërëbu social Majmahun Nurayni yi. Nombre de personnes bañ cay taxaw bari na lool, waaye léeg-léeg nga xam ci cas boo xam ne moom rek jaroon na liggéey 10 at dajale ko def ko ci moom ngir mu wér. Te liggéey bi barkeel gi moo ma yéem. Man ngaa miraas sa bopp def ko ci sa bopp, sunu borom dogal wéradi ga di la gaar ba tey. La nga def sa bopp ñu xaaj ko 10 xaaj, su social bi def ko ci yow nga wér ba delluwaat ci sago. Loolu teg naa ci sama bët, du loo xam ne dama ko inventé di ko wax, bari na. Kon mbokk yi, ñoo ngi santaat Serigne Saliou Mbacké bi mu ñu tànnee boole ñu ci ay ñoñom. Maa ngi wax ne sunu borom dafa tànn ba pare Seydina, dafa bind Seydina Mohamed tànn ci biir njaboot, biir doomu aadama yi sunu borom bind. Waaye Serigne Touba tànn ci njabootu Seydina Mohamed googu. Tànneef bu si Ahmad Bamba yooyu ci la Serigne Saliou tànnaat, maanaam jëloon ndaw ñi jagleel ko Serigne Saliou, mu doonoon liggéey boo xam ne Serigne Saliou moo ko yeggale, mébét moo xam ne Cheikh Ahmad Bamba da ko fee bàyyi, Serigne Touba yi Cheikh Saliou Mbacké yeggale liggéey boobu. Liggéey boobu képp kum fekk ngay dund teg nga ci sa bët ne Serigne Saliou liggéeyal na sunu borom liggéey boo xam ne ba àdduna sasoo ba tey gisuñu ko jëf-jëf ju ni mel. Waa gisuñu ko. Man naam sama gis-gis sorewul, waaye gisuma ku jëf-jëf ju ni mel, dégguma ko fenn. Te it dañoo bokk ci njaboot gi nga xam ne dañoo yaroo ci kanamam, dégguñu ko di ko wax, lu ñu dund la. Mu ëmbaloon ñu yërmande joo xam ne sunuy way jur yi ëmbaluñ ñu ko. Amuñu sagoo ci sëriñ bi, la ko waral moo ñu ko ji. Sëriñ bi dañ koo gënaloon boppam, gënal ko njabootu boppam gi. Kon du ñu mën a am sago ci moom. Léeg-léeg da nga dégg ko naan dongay Sëriñ Saaliw gëmuñ ko dul Sëriñ Saaliw, waaye billaahi wallaahi Mbër ka la jàggi ruur mbokk yi. Ku ñu mën di gis di kilifa dees na la teg fees la war a teg. Ndax sëriñ bi ndeysaan du yar ku yarul. Waaye fi ñu Sëriñ Saaliw féetee lenn dañu faa féetewul. Moo tax mënuñ ko yemaleeg lenn. Kon nañu nangul loolu. Sant nañ bu baax. Ndeysaan maa ngi tuub de, maa ngi tuub bu baax a baax. Bég nañu lool. Ñoo ngi santaat Sëriñ Saalihu, di ñaan sunu borom dolli ko ay ngërëm ak leer ca barsax, barke Seex Ahmadu Bamba. Di ñaanal mbokki jullit yépp, Sénégal sunu borom def fi jàmm, def ko ci àdduna bi. Waaye mbokki taalib yépp sunu borom defal leen jàmm, defal leen tawfeex, ba kenn ku ci nekk la nga yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sunu borom kàttanal la nga mën ko matale, barke Seex Ahmadu Bamba, barke Seex Saalihu sunu yaakaar tey ak ëllëg. Santaat nañ bu baax a baax a baax, di ñaanal sunu waajur yi nga xam ne ñooñu yëkkati woon teg ñi ci loxoy Sëriñ Saalihu. Lu jig njaag ñooy njaag. Ñoo ngi ñaan ñi fi nekk di dund, Yàlla na leen fi sunu borom bàyyi ci at yu bare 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 bare, te dund gi doon dund gu sunu borom gërëm. Ña jiitu ji, ñoo ngi ñaan ngërëmul Sëriñ Tuubaa di wàcc ci seen kaw li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Barke Seex Ahmadu Bamba. Dongay tërbiyey Sëriñ Saaliw yi, ñoo ngi ñaan sunu borom defal leen jàmm, ba kenn ku ci nekk la ca sa xol, la ca sa yéene, sunu borom kàttanal la nga mën ko matale. Barke Seex Ahmadu Bamba. Sant nañ Seydina Ousmane Sourang, ñoo ngi lay sant ka gërëm te di la ñaanal. Ndaw nga, jàmbaar nga, ku bëgg sëriñ bi nga te nanga koo liggéeyal. Sa dund gépp danga koo seeyal ci liggéeyal sëriñ bi. Jàmbaar nga, Yàlla na la sunu borom dëgëral, Yàlla na sunu borom kattanal, Yàlla na la sunu borom yokk, Yàlla na la sunu borom aar, yiir la, suturaal la. Yàlla na nga gudd fan lool te wér. Barke Sëriñ Saaliw. Sëriñ Seex Ahmadu Mbakke, Yàlla na ko fi sunu borom bàyyi ba li mu naan lépp mu yeggale ko, moo ki rakam. Sëriñ Abdou Ndiaye mii ñoo ngi koy encouragé, di ko ñaanal, di ko wax ne ko takkal sa fit te dox te rafet njort, xamal ne ñoo ngi sa ginnaaw. Dina baax, dina baax, dina baax. Xam nañ ne mat nga sëkk li nga doon. Jàmbaar nga, ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaanal yéene ji ku tedd ki am ci yow, xemmemteef gi ku tedd ki am ci yow, Yàlla na bu yaakaar yàkkiku, Yàlla na bu yaakaar tas. Te rafet nañ ci njort, xam nañ ne sëkk mat nga sëkk li nga doon. Tey dees na ànd ak yow liggéey bi. Barkeb Sëriñ Saalihu. Rafet nañ ci njort ne feek at yu néew mën nañu dégg kër Sëriñ Saalihu fu ne. Waaye nag na fekk dongay tër bi yépp xam li ko bàyyi ci bopp mbooloo mi, ki ko fi teg, yéene ji mu am ci moom, ñu ànd ko ak moom ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Saalihu. Te xam ne njiit dafa metti. Njiit du pouvoir bu ñuy xëccoo, surtout njiitu kër Sëriñ Saalihu, njiite dongo yi. Loolu coono bi ci nekk, sunu borom, sunu maanaam nit mënu ko décortiquer. Ku ñu jiital yaay surgëb mbooloo mi, lépp lu xew yaay teew. Te it lu mën di xew, lu mën di xew rek, na nga xam ne say responsabilité nga ca. Kon rikk waay mbokk yi, nañu bàyyi polémique yi, nañu ko jàppale te xam ne ku baax la, te yàgga bëgg lu baax, bëgg sëriñ bi lool, di jàmbaar, ku am fit, ku am xam-xam te am capacité jiite mbooloo. Kon mbokk yi, ñoo ngi tàllal loxo ñépp, képp ku jaar ci loxoy Sëriñ Saalihu, ñoo ngi lay tàllal loxo, na nga wuy si Majmahun Nurayni. Commission trésorier yi liggéeylu nañ ay reçu yoo xam ne dong bu ne 2500 lañ la laaj, 500 ci at mi. Li sëriñ bi yar, yaakaar naa bu ku ne participer 500. Li may wax ci social Majmahun Nurayni, kuréel bu yokk ci waa kër Sëriñ Saaliw am nañ social. Ba ci daaray Xelkom Ndindi ji nga xam ne falaa bokk man. Man Basiiru Ndaw Ndindien lañ ma xamee. Ma am fierté nag ci doon am Ndindien, ndax kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu sëriñ bi tegoon seen loxo, Doonoon ku mel ni Sëriñ Saalihu Si, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, barke Seexul Xadiim. Ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu dul fayete ngi noonu. Sëriñ Mouhamadou Dem Si, ñoo ngi bég lool ci moom, réccuwuñu benn yoon lu ñu jaare ci ay loxoom. Di jàmbaar, di koo xam ne ku mos a jaar ci loxoy Sëriñ Saalihu, xam nga ne keno la ci waa kër Sëriñ Saalihu. Moom dafa participer ci liggéeyu Sëriñ Saalihu bi. Di koo xam ne booy xool keno yi mu yaroon ñépp doon ay kilifa, ñi jaaroon ci ay loxoom ñépp doon ay kilifa, mujj daanaka waa kër sëñ mu dem si ñoo jiite waa kër sëñ, ñoo jiite dongay daara yi Sëñ Saaliw yépp. Sëñ Seex Jaw, sëñ Baj Touré, Sëriñ Ibrahima Touré, sëñ Seex Mbàkke, sëñ Seex Gay, bari nañu, sëñ Mbàkke Ñang, keno yu bare bari yoo xam ne ci école am la ñu génnee, ci daaraam la ñu génnee, doon fa ñu nekk, doon fa ay tànneef. Sëriñ bi xemmem seenu doxin ba jiital leen ci bopp mbooloo yi. Ba tey yi sëñ Abdou Ndiaye mii jiite dongay tërbiye yépp ci loxoy sëñ mu dem la jaar, ci njabootu sëñ mu dem la bokk. Mu ne woon sëñ mu dem, képp koo xam ne teg naa ko say loxo, am ci yow yaakaar, am ci moom yaakaar moo tax. Loola nag day mel ni confirmation bi ñun ñëpp gis nañ ko. Kon nañu góorgóorlu te xam ne kenn du njaag. Yàlla na ko Yàlla fay. Lu mu laal ak lu mu laalul du ñu benn. Barke Seexul Xaddim. Waaye seet santaat nañ bu baax a baax a baax. Mbokk yi, maa ngi sant tey bég lool, tey dogal ngant. Képp ku may seetaan, maa ngi lay wax ji lépp li ko wund mooy mbooloo mi nañu booloo tey benn. Mbooloo mi nañu ànd liggéeyal Serigne Saliou su social Majmahun Nurayni bi nañ ci jàpp, Majmahun Nurayni nañ ci jàpp, kër Serigne Saliou gii nañ ci jàpp. Te kenn ku ci nekk bàyyi xel ne am nga ci responsabilité. Say responsabilité mooy nga ñëw indi sa njaboot, boo ko defee wàcc nga. Loo man ci koo gis nga fexe ba xemmem loo ko kër gi mu dellu si, te xam ne kër gi tàgguwuñu benn yoon. Tey la ñu gën a am xemmem téef ci kër gi, tey la ñu gën a am pas-pasu liggéeyal sëriñ bi. Bari na ñoo xam ne maanaam dañoo xamul doxinu kër gi ba tey, waaye fañ nekk la sëriñ leen sëriñ bi yore woon rek lañ fa nekkee. Kon julli kenn nit baax na lool, waaye julli mbooloo moo ëpp yiw. Kon nañu dajee ci mbooloo mi di ànd di liggéeyal sëriñ bi, te ñaan sunu borom defal ñu tawfeex ba li ñu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ñu man ko matale. Barke Seexul Xadiim. Maa ngi nuyu waa daara Ndindi Xelkom, jëwriñ sëñ Muntaxa Njongu ak kilifa yii mu ànd liggéey bi. Jàmbaar la joo xam ne ba ñu koy dénk daayira bi ba léegi yàgg na. Bokkuloon ci mag ñi bañ ko koy dénk, waaye ak jubam ak tegu woon, tegu ci yoon moo taxoon ñu dénk ko. Biñ ko ko dénkeek léegi nag, jële woon na ko fu yéeme, waaye yóbbu na ko fu kawe. Kon ñépp a ko ameel njukkal. Daara yépp a bàyyi xel daara yi Ndindi Xelkom ngir lan? Seenu tegu ci siraatal mustaqim, seenu jaar yoon, seenu doon jàmbaar, seenu nangoo dimbalante, jàppante te Yàlla tax. Mbooloo mu ci man di nekk, mbooloo mu ci man di doon nag, fa ñu nekk nañu booloo jàppante, ñun ñëpp ñu boole daje ci biir Majmahun Nurayni. Boobaa boole gi dana yomb lool. Sëñ Abdou Ndiaye yitteem yépp mooy boole dongay sëñ Saaliw yépp ñuy benn, te mi ngi ci di ci bay waaram. Ndeysaan, ku jàmbaare la te jaral na ko lu ne, day bàyyee yitteem di dox ci soxlay sëriñ bi. Yittey sëriñ bi lépp mooy dong yépp maase di benn. Yàlla nañu ko sunu borom defal, barke Seexul Xadim, ndax ci la sunu njariñ, njariñul tey ak ëllëg ci la nekk. Kon mbokk yi, santaat nañ. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi. Bég nañ lool, Seydina Ousmane Sorong, jërëjëf. Ak saa.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu doon seetaan Khelcom Matin TV ci biir réew mi ak bitim réew. Santaat leen baax, gërëm leen. Lii mooy jataayu Xelcom wala jataayu tànneef, loo ci mënti wax rek day dem.
Boo ne jataayu Xelkom day ñoŋ jëmaat ci li nga xam ne mooy liggéeyub sëriñ bi, waaye te boo ne jataayu tànneef itam day ñoŋaat ba léegi jëmaat ci biir tànneef yi nga xam ne nii dañ ko tànn ci biir liggéeyub sëriñ bi, ñu am ay kàddu yoo xam ne ni dañ koy leeral. Kon tey sëñ Basiru Ndaw lañ dalaloon, muy kenn ci Majmahun Nurayni, waaye itam muy kenn ci daayira waa Ndindi. Macha Allah, ak jàmbaaram kenn ku ci ne xam nga ko, waaye itam jàmm ji nga xam ne ni itam seq na ko ak mbokk yi, kenn ku ci ne xam na ko. Kon sëñ Basiru Ndaw, ñoo ngi lay sant baax di la gërëm. Waa Xelcom Matin itam ñoo ngi lay sant baax di la gërëm ci émission bu am solo bi nga xam ne nii seqoon nañ ko. Seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourang feggoo nag sëñ Basiru Ndaw doon leen defal émission jotaayu tànneef ci biir Xelcom. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.